الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Yéen mbokki julli, kenn ku nekk maa leen nuyu ci sa tur ak sa sant, di jiital sëriñ nuyoo bi Sëriñ Fallu Mbàkke mi fi toogal Sëriñ Murtada Mbàkke. Tey ñaan Yàlla barkeelal ko, may ko wér, may ko fan bu gudd ba lim naa ci lislaam Yàlla may ko mu yeggale ko. Ah, fii nag mooy Déqale. Dégg naa ngeen tudd ay doomam, waaye mënu leen leen a xam ndax da leen a jàngaloo, bayloo leen, liggéeyloo leen, moo tax mënu leen a xam ndax demuñu fenn. Ñu ngi si njàng mi ak ca tool ya, moo tax xam leen leen. Déqale gii ngeen ñëw nag, ku fi ñëw war ngaa sant Yàlla ndax bari na làmp yu tàkk ci Sénégal te fii la dynamo bi nekk. Bari na làmp yu tàkk Sénégal ak fu mu mën di tàkkee, dynamo bi Déqale nekk. Kon nag ku fi ñëw war ngaa sant Yàlla. Ñoom nag jàng ak julli ak bay rek lañ xam. Loolu moo tax mu leen a xam waa kër Sëñ Fallu ndax ci tool la ñuy nekk. Ginnaaw loolu, jëmm ji ngeen di waxal muy Abo Ndiaye Maam Fallu, ku ko xam laa. 1980 la ñëw Dakar, jóge Fuuta, fekk na rub daayira Sëriñ Abdou Lahad moo ko tuddoon Masaalikul Jinaan. Ñu ngi ko formé, ñu ngi ko tàmbali woon ci le 16 février 1984. Nuy dem ba jamono bis ba njëkk a def moom moon kuy def daayira kat tey liggéeyal Sëriñ Touba war na am noo doxee. Kon nan jóg ci Kolobaan gii nga xam ne yàqu na, nu liggéeyal ci Sëriñ Touba. Ñu ne ko nu ñuy liggéeyee? Moom Abo Ndiaye mu ne nan leen jaayanteeg nit ñi ba def daayira te yaatal ko. Bi ñu ko yaatalee, ñu def ku ci bëgg a bokk fay 40 dërëm, 40 dërëm. Man juróom-ñaari bi nit laa. Ñu dem bopp juróom benn teer maa ko doon bind. Bi ñu demee ba ca biir moo nañuy durus. Bañ defee durus bi muy wax, ñu def ko benn at képp, mu daal nañu nañ ko sensé, daal nañ jàpp bis. Bis ba njëkk a tàmbali, 5 kilo ceeb lañ togg. Ca doon sa am xar lañ togg ak 50 kilo ceeb. Ca doon jég sa ñu rey ñaari nag, ñu rey ñaari nag. Ak ca doon ak sa ëllëg ñu wax ma 800 000 ne ma jënde ko am ndugg képp te bañ jënd dara dara ci yàpp. Abo mi ñëw sensé daayira ba, daal di nañuy durus boobu ëpp na 600 mun na nañ rang na nañuy def 90 minutes yoo xam ne kenn du ci wax, kenn du ci geesu. Nangut woon sax takk montre mbaa takk ak ceen ci daayira bi, kenn dawu ko def di tiimu xasida, nangu ko woon. Xam ne 600 ñi bu ñu toogee ñu jublu penk ñun ñëpp, day jékki-jékki bu ne ni loxoom ca kaw, ñëpp dañuy yëkkati comme ni ñuy yëkkati xasida, comme man de wax duñ la déglu. Ñoo ngi fa njëkk indi ko ñuy Moustapha Jaxate Xaadimul Xaadim, moom la ñu fa njëkk indi. Indi nañ fa sëriñ yu bari. Ñu dem ba yàgg, comme jotaay bi daa xat, daa koy résumé. Ñu dem ba yàgg mu ne nañuy siyaare ji gaa yu baax yi. Sun gaal yi dem nañ Keere, dem nañ Kees, dem nañ Tiwaawan, dem nañ Jurbel, dem nañ Touba, fu nekk dem nañ fa. Dem nañ ba Kébémer, Kër Baay Mor Kébé moo sos daayira bi ñuy wax daayira Maam Jaar, mooy mag Njuga Kébé ak Baay Seex Kébé. Kébémer lañ dëkk, daan leen ko fekki, dem ci guddi gi, ñu waat ci guddi gi. Ñu dem ba ci biir, Abo Ndiaye ne béréb bi nga xam ne mooy jumaa ji na war nañ fi def ab dalukaay, muy foofu ci penku jumaa ji ci tàndarma gi. 84 lañ fi créé daayira bi, 86 ñu indi fa daayira bi. Ci laa xamante sëñ Ahmed Ibrahima Dramé mii ba mu jox fa numéro téléphone am. Nga xam ne ñun dañ doon nekk ci digg di liggéey, bu ngoon jotee nu dellu ci liggéey bu magal Kazu Rajab ñëwee ñu indi ko dem jàng ci bërëb sëñ Fallu, ci buntu ba la ñu doon faane sikkar bët set wecc. Abo mii nag fu nekk teg na fa gaal gi, fu nekk teg na fa xasida yi, waaye ku baax ku nekk siyaar la. Dañ daa jël ay oto, ay ñaari njëga ñaar, mas noo jógee Pikine ay 1h30 ci guddi, amul lu ñibbi, nu ñëw ba cëli bi ab oto police romb nu, mu ne upp leen ko, nu upp ko, mu bañ daw taxaw ci kanam, mu taxaw. Ñu ne ko dañ doon liggéeyal Sëñ Tuubaa kat te war a ñibbi te teel a sëm te amuñu oto, kon na ngay def ba dugg ci oto bi ba dem mbaa nu ñu def? Mu ne ko moo ne auto service laa yor te ab commissaire de police laa. Ñu ne ko noonu Sëñ Tuubaa la doon liggéeyal. Moo nu yéeg leen, nu yéeg, dañoo yéeg ba oto bi surcharge, suñu lang ci ginnaaw.
Mu ñëw ba aselem dikk angal moos na wàcce lu fi, ñu ne ko déet, noonu daa am béréb boo xam ne maam soxna Asta, maam Seex doom ji wax soxna Astu Fall moo na ko joxoon. Ba mu na ko joxee, foofu la ñu daan wàcce, fu mu mën demee foofu la ñuy wàcc, kenn ko dem sa kër. Auto police moo nu yóbbu foofu, mu wàcce noonu, muy commissaire bi tey ñaan lu mas ñoo dem ba genn guddi ma jóob rajo yi, moom mii yóbbu nañ ko police ngir durus ak jàng xasida. Man mii yóbbu naa rajo yi ci béréb boobu nga xam ne maam soxna Astu Fall moo noonu bii béréb Cheikh Ibrahima Fall moo na ko jox ci àngal ba fi tali séparé bi jëm camp ba bi jëm gendarmerie. Ma indi rajo yi, ñu jàpp ma yóbbu maag rajo yi police kii quatrième arrondissement yóbbu ma. Ca guddi googu sëñ Abdou mi daal di woo sëñ Saliou, ñu woo sëñ Saliou Touré, ñu yebal ko ci noonu. Ba ñëwee ne ma génnal dem ak rajo yi, ñu mu ne ma bul génn, nañ la wax lu tax ñu jël la. Kookee ko doon def, dem nan ba jamono nga xam ne fa mu saa nekk ca buntu këram di jàpp sax la fekk da lay jàpp yóbbu police. Dem nañ ba kër ga mu yoroon, am na loo xam ne kenn du ko wax ci rajo, waaye dem nañ ba kër ga ab murit ko moom di fa jàng xasida ak ñu fay wàccee kaamil ci Colobane, muy ca béréb ba sës ci kër Alaaji Dame Gueye, rue 14 angle Ñangoor. Sëñ Mourtala mu tedd mas na fa mas noo gane te man bii maa ko jëli woon. Fa la fekk ak góor ba, mais góor a mais laa ko dem teeral ma koy ak Alaaji Jeng ci woyafam ak baaxam. Kon lii ngeen def fii, def ngeen ci lu ko jar, def ngeen lu rafet. Waaye abo mii day xasida dong ko tax a jóg ak lu bëgg bëgg lu baax. Mas nañu dem ci ba yàgg, bàyyi kii bàyyi Malick Diop Kayar ne ko abo toogal tax lu ma ku ma soxlaati bu ñëw ci man, loo ko ñaan dana am. Bàyyi Malick Diop Kayar, ndax danoo toogoon, mu ne ko maag sëñ Fol la sëñ maag sëñ Mourou Bousso Dieng la sëñ Follu noonu, lu ngeen bëgg defal naa leen ko. Yow nag defal naa loo ma ñaan mu dal ma, loo ñaan mu dal la. Moom abo mii. Kon nag abo mii, lii ngeen ci wax lu ma xam la, li muy wax lu ma xam la, lu mu gëm la, ndax 84 ak léegi ba 2011 laa jóge Dakar, mu bàyyi liggéey bi noonu liggéey ñibbi si kokki kat. Sëñ Abdou Diop dafa ma ab chef de village, waaye ba léegi nii màggal gu jot daa dem daayira, daa dem màggal Tuba, ñu joxe ci daayira bi. Noonu commencé woon 8000 ba yàgg ñu yóbbu ay 2 300 000. Mi ngi nii, xam na ko. Man maa nekkoon secrétaire bi, maa nekkoon commissaire au compte bi. Waaye abo mi daal leen li ma wér mooy ku ànd ak moom ànd ak ku baax, ku ànd ak moom ànd ak ku as gor, ku ànd ak moom ànd ak ku ab jullit. Waa kër sëñ Fallu gii fi nekk nag, comme ñu lu jàng ak julleeg bay, lu ñu am doy na leen, waaye lu ñu am muñ nañ ko. Mu sëriñ Fallu mi ak njabootam gi, yàlla na leen Yàlla barkeelal barkeb sëriñ Touba. Sama xol daa sori loolu, moo tax li waroon wax lépp dafa maa bett bu mun ma, waaye kon daa koy bind indi ko, ndax dem naa ba lettre boo xam ne jox nañ ko daayira sëñ Abdou Lahat, am naa tontam ba léegi, ak sëñ Abdou Khadir mi nga xam ne benn 11 mois la fi am, 11 weer, am naa lettre am, ak sëriñ Saliou mi nga xam ne li mu fi def lépp, yàlla na Yàlla boole doole leer te tax seen barke sëriñ Touba. Lettre yëpp am na ko, bëgg ma jox leen ko photocopie ko. Man maa nekkoon secrétaire ba di ànd ak ñoom kër gu nekk dama fa dañ daan def àllarba seesu daayira bi, dimanche kër maam Jaara, talaata suñu kër, muy kër gi Abo Ndiaye mi dëkkoon, ma Abo, astaghfirullah, Abo, sëñ Abo Ndiaye, maam Fallu, maa ngi jégalu ci Abo Ndiaye ji. Dégg nga, kon loolu ne leen wóor ne ñoom ñi créé woon daayira bi, moom mii ci la. Te loo boobu ba léegi daayira bu Colobane muy Masaalikul Jinaan daw na ba am juróomi daayira ci soqi ko ak moom, muy juróom benn daayira. Am na bés nu toog, moom mii fekke na ko, ay nit ñëw fa am ay passeport, dañoo bëgg a tukki te biir daayira bi leen dem leen, ñu ne amar lañ dem. Ba léegi nii mën naa ko dul sax, comme Yàlla def na lu baax, paate xéewal ak kii ñag ñoom ñëpp ci dañoo ñëw rek ñoo na ngeen dem force. Te ci daayira bi mu nekk doon ay Baay Faal, dañ daa ñëw di jël ay paan di ko yoon di ko indi ci daayira bi. Man mii toog naa bis giñ naa Serigne Touba ma yaakaar au reer, ñu jox ma, ma war a compter xaalis daayira bi 2 millions 300 quelques mille, te réeru ma ko doon def au reer, te ñëwuma ko laa jomb naa ko. Kon nag nañuy ànd ci ngir Yàlla te topp sëñ bi te gëm ko te wóolu ko. Saa xol sori na sëñ boo, jërë ngeen jëf, yal na Yàlla defal jàmm daayira bi, yal na Yàlla barkeel, yal na ko Yàlla barkeelal, yàlla na ngeen jëm ca kaw, Yàlla bu leen dara dak ci lu ngeen bëgg. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ Paul.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani.